Bay te mu am engrais de fond ci diiru 2 ba 3 fan laata ma ji. Ma pulvériser benn quantité bu 7 ba 8 pulvérisateur wala siwo ndox yu 15 ba 18 litres hectare bu nekk. Bu dee toolu ceeb, mboq, dugub, gerte boo xamante ne mus nañ cee bay, damay natt ñaari bouchon Green OK ci 15 ba 18 litres ndox, ma pulvériser ci kaw NPK yi ci suuf si bu dee appliqué nañ ko, ak itam ci kaw urée bi bu dee appliqué nañ ko. Jàppaleen ne NPK mooy azote, phosphore, potassium. Damay pulvériser quantité wu 7 ba 8 pulvérisateur wala siwo ndox ci 15 ba 18 litres hectare bu nekk. Jàppaleen ne boo leen di pulvériser Green OK ci suuf si da
Bokkul ak kenn ci téléphone. Téléphone rek bàyyi ko ci loxoom. Touba Kër Ñang communication chez Mamor, vente en gros ak demi gros, lépp loo xam ne dafa jëm ci téléphone wala batterie wala flash car, écran, connecteur, chargeur, back cover, habillage, accessoire pour bépp réparation wu téléphone. Loo soxla ñu réparer la sa téléphone, matériel ba moom am na ko. Maam dafay dem ba Chine, dem Dubaï, indi marché.
Ndaysaan, ay waay Samba, dégg loolu? Ah, ay waay, dégg li ñuy wax? Ah, boo yaa ngi naan Sonko lañ gëm.
Booy dañoo gëm Sonko.
Boo yaa ngay politique.
Instant bii noonu nii.
Boo yaa ngi siy waxaale seen soxla.
Sonkorisation bi fépp la.
Noonu nañ ko baal, génn ko. Yàlla na ko Yàlla dooleel. Xam naa gaa yaa ngi si nag. Mais na gaa yi gën a dal rek patriote yi. Ndax ku yottu sëqët.
Dégg nga patriote bi nee na moom Ama Baldé la woon. Waaye instant bi non Modou Lo la woon, waaye léegi da koo bàyyi ndax léegi dem na ci Ama Baldé.
Non, ñoom dañoo mën bis.
Ousmane Sonko dañoo mën bés.
Ñoo ñii dañoo mën bis.
Patriote dañoo mën a sotti.
Bëgg du bañ. Bëgg du bañ. Waaw, nee ko Serigne Bey bëgg naa la yow it. Lamb bëgg na la.
Lamb la koy tamit jam soo nee na yow rek lay topp tamit.
Ndeysaan, jam soo yàgg na maa topp, ndaanaan la.
Moom Amadou Ba bi nee na yow rek lay topp.
Kenn du moom si mim réew.
Yow rek la ñuy topp.
Borom yaay ju baax ju ne man lay topp. Xaw ma nag ku sa yaay du dégg ndigal moom doo door lamb. Mais dëgg neex. Ku ko dégg xam ko.
Ndeysaan.
Doole yemul.
Sama sarbet baa nga noonu. Ay jama nga noonu mbokk yi. Fils de Sadio ak Bougane. Ñu nga ca géew ba, arbitre bi ngi leen di xool. Ndax di wu noonam déet. Ngeen koy am fii ci Bawal TV. Ña nga noonu ci diggi géew ba. Arbitre bi ngi wax ak Bougane. Waaye tey sama xol neexul. Ndeysaan. Ku dégg ni may waxee xam ni sama xol neexul. Bougane, Fils de Sadio ña nga noonu. Arbitre bi ngi wax ak ñoom, ma ngay laaj ay siisam. Ndax pare na noom déet. Ma ngay laaj ñaari mbër yi ndax pare nanu. Mbokk yi, arbitre sifflé na seen diggante ñoom ñaar. Tey samedi 28 octobre 2023 fii ci arène nationale, journée Ouzin Production. Ndeysaan, la grand promoteur. Nee naa la génne na ay xale yu bëri, ay ndaanaan yu bëri moom Ouzin Production. Tey mu indil ñu Fils de Sadio ak Bougane. Bougane moo ñu wan ginnaaw, Fils de Sadio la ñu jàkkaar lool. Bougane dugal na góos, jàppante nanu. Lan la ko bëgg a def? Fils de Sadio, Bougane jàppante nanu. La mooy xew caxabal. Bougane bañ, da koo bëgg a taf. Ma ngay dindi loxo ba, da koo bëgg a taf, caxabal, caxabal. Fils de Sadio, Bougane ña nga ca. La la ko bëgg a def? Jàpp na tànk ba. Entraînement wóor waay. Eh, Lac de Guiers fay na. Lac de Guiers fay na. Lac de Guiers fay na. Hey, Bougane ma ngi koy jéem a mbaar. Mu bañ. Ndeysaan, ndeysaan, oh, xale yi seen bëri neex na. Ndeysaan. Fils de Sadio. Olof naan ko doomu Sadio. Ku xamul Sadio dégg nga ko, Sadio Ndiaye. Ku yàgg dem simb xam nga Sadio Ndiaye. Da ko bëgg a plaqué. Fils de Sadio gis ko. Bougane daa bëgg a dugal loxo ba. Oh, entraînement wa am solo. Moytul ñu bëtt la Fils de Sadio. Ma ngay spectacle. Moytul caxabal, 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 bal zongale. Loo ilaha illallah. Oh, xale yaa ngi bëre yow. May nuyu bu baax a baax mbokk yi, ndeysaan.
Serigne Bassirou Toros Tandjigora, le grand marabout, di ñaan kat dëkk fële ca Médina. Nee naa la ku mu ñaanal nga gis ko. En même temps day consulter ay malaatam ba pare door leen a faj. Serigne Bassirou Toros Tandjigora boolewul dara ki wax, boolewul dara ki caaxaan. Borom Medina ña nga ca ñoom ñaar, Fils de Sadio ak Bougane. Fils de Sadio tante na léegi caxabal wéeru, Bougane bañ. Looloo lay wan ni entraînement wa am solo. La la ko bëgg a def, daa bëgg a nuuru. Kam mooy njëkk a hyper ku bàyyi naan da ngay xeex torox de wala nga kutus. Dugal na mbaa dun la bët. Ndeysaan, ndeysaan, zongale, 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 caxabal, zongale, caxabal wéeru. La mooy xew? Oh, toog na, day daanu wala jogaat na, jogaat na. Lac de Guiers, Lac de Guiers fay na, Lac de Guiers fay na, Lac de Guiers fay na. Takk na ko, takk na ko, caxabal mu bañ, daan na ko. Bougane daan na Fils de Sadio jël bu rëy. Oh, Bougane daan na Fils de Sadio jël bu rëy waay. Oh, entraînement wa am solo. Moytul ñu bëtt la Fils de Sadio. Ma ngay spectacle. Moytul caxabal, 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 bal zongale. La ilaha illallah. Oh, xale yaa ngi bëre yow. May nuyu bu baax a baax mbokk yi, ndeysaan. Serigne Bassirou Toros Tandjigora, le grand marabout, di ñaan kat dëkk fële ca Médina. Nee naa la ku mu ñaanal nga gis ko. En même temps day consulter ay malaatam ba pare door leen a faj. Serigne Bassirou Toros Tandjigora boolewul dara ki wax, boolewul dara ki caaxaan. Borom Medina ña nga ca ñoom ñaar, Fils de Sadio ak Bougane. Fils de Sadio tante na léegi caxabal wéeru, Bougane bañ. Looloo lay wan ni entraînement wa am solo. La la ko bëgg a def, daa bëgg a nuuru. Kam mooy njëkk a hyper ku bàyyi naan da ngay xeex torox de wala nga kutus. Dugal na mbaa dun la bët. Ndeysaan, ndeysaan, zongale, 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 caxabal, zongale, caxabal wéeru. La mooy xew? Oh, toog na, day daanu wala jogaat na, jogaat na. Lac de Guiers, Lac de Guiers fay na, Lac de Guiers fay na, Lac de Guiers fay na. Takk na ko, takk na ko, caxabal mu bañ, daan na ko. Bougane daan na Fils de Sadio jël bu rëy. Oh, Bougane daan na Fils de Sadio jël bu rëy waay.